Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Taw yi nag mi ngi nawet gi mi ngi wéyandi mbokk yi ci bëj saalum réew mi, rawatina boori Kédougou jëm nag mu boori Casamance. Taw yu néew nag mbokk yi la ñu seetlu fi mu ne nii nag ci diggu réew mi, rawatina nag boori Fatick jàpp Diourbel jëm ba boori Kaolack. Taw bi nag dana mbokk yi ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ñi ngi xaarandi ay taw mbokk yi ci bëj saalumu réew mi ba léegi, waaye nag ay tuuti taw yoo xam ñi ngi koy nemmeeku ci boori bëj saalum réew mi jëm nag ba ci diggu réew mi li ko dalee guddik tey gi le, waaye tamit ëllëg ci talaata gi. Tàngaay bi nag dana fi fës mbokk yi bu baax ci boori bëj gànnaar jàpp penku réew mi. Ñu jàll nag ci faram-fàcc xibaar yooyu le suñu nataalu satellite du ñu wan asamaan soo xam ne dana leer bu baax mbokk yi ca boori bëj gànnaar, waaye nag li jëm ci diggu réew mi jëm ba boori bëj saalum foofee asamaan su ànd ak ay niir niir yooyu xam ne sax dana andi taw ci bëj saalum réew mi. Ngelaw li ñuy woowee mousson nag ji jógee ca boori bëj saalum réew mi dana dugg si bu baax ci réew mi, waaye alizé maritime yi nag dana desandi mbokk yi ci Grande Côte bi, maanaam Dakar jëm ba boori Ndar. Mbokk yi ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu mbokk yi, comme ni ñu ko waxee ci tàmbali ki taw yi mi ngi wéyandi ci boori bëj saalum réew mi diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm ba boori Kédougou ak boori Tambacounda ci guddik tey gi le. Dana taw yi nag dana néew mbokk yi ca boori Kaolack jàpp boori Fatick ci guddik tey gi le. Ni des ci dëkk bi nag asamaan su leer lañ fi nemmeeku, donte nag dana am tuuti niir diggante Mbuur jëm ba boori Matam ak boori Bakel. Température yi dana wàcc bu baax mbokk yi ci bëj saalum foofee nga xam ni taw yi fa lay bëriwee. 20 degré ak 3 jëm ba 20 degré ak 4 la ñuy sentu diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm ba boori Kédougou. Température yu gën a kawe nag mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori penku réew mi, 20 degré ak 9 mbokk yi la ñuy xaarandi ca Matam. 25 degré ba 27 degré mooy gën a fës ci li des ci réew mi, rawatina ci boori Ndakaaru li ko wër jàpp bëj gànnaar ak diggu réew mi. Mbokk yi ëllëg ci daanaka diggu bëccëg gi ci talaata gi taw yi nag dana wéyandi mbokk yi ba léegi ca boori bëj saalum di ko dalee Ziguinchor jëm ba boori Kédougou ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi. Taw yi nag dana yéeg mbokk yi tuuti ci diggu réew mi, rawatina ca Mbour jàpp Kaolack ak Kaffrine. Ay taw yu néew nag la ñuy xaarandi diggante Fatick, Diourbel jëm ba boori Thiès, waaye tamit ca boori bëj gànnaar Louga, Linguère ak boori Matam. Li nga xam ne nag mooy boori bëj gànnaar ca Ndar ak Podor, foofee asamaan su leer lañ fay xaarandi. Température nag dana kawe mbokk yi ci yenn gox réew mi, rawatina diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar ak penku, 30 degré ak 8 jëm ba 9 diggante Diourbel, Kaolack, waaye tamit ca boori Matam ak Bakel 40 degré ak 1 muy température bi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori Podor. Ca boori Ndakaaru li ko wër nag tàngaay bi dana fi des, waaye température yi dana dal buñ ko méngaleeg yeneen gox-goxaat yi. Mbokk yi ci tënk rek daanaka nawet la goo xam ne tàmbali na ci bëj saalum réew mi, muy ay taw yoo xam ne dana fa wéyandi ci guddik tey gi le, waaye tamit ëllëg ci diggu bëccëg gi ay taw nag yoo xam ne jot yu néew mbokk yi la ñuy xaarandi nag ci diggu réew mi, rawatina ca boori Mbour jàpp Fatick, Kaolack, Kaffrine jëm ba boori Tambacounda ak boori Bakel. Lii moo gënoon fës ci xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.